La boo xam ne mën ngeen ko dem seetaan yi ci plateforme bi di Evenprod Média, c'est sur les détenus mineurs foofu ca MAC bu Hann ex Forbe. Papa, mu doon doy waar loo xam ne peut-être sénégalais ñu bëri xamuñu woon ne xale yi am na benn âge boo xam ne boo ko amee, am na boo joteeg yoon, suñ la tëjee, peut-être mën nga dem fenn ñu encadrer la, parce que encadrement laa gën a gis ci reportage bi qu'autre chose, et que aussi jot na ñu bëri dem dimbali leen, parce que jàng ci conditions yi, c'est pas facile. Soo amulee li nga xam ne moom mooy moyens yi aussi, day xaw a métti. Mais ay jàmbaar lañu quand même, réussir ci conditions yi, dem passer examen, daal di koy am, muy certificat, muy CFE ak BFEM, parce que am na ci ñoo xam ne jot nañ koo am. C'est pas du tout évident, mais ñu ngi leen di encourager bu baax a baax, di leen féliciter.
Waaw, jërëjëf Sophia, di leen encourager bu baax a baax, di dolliwaat, di roof ngóora ñi nga xam ne ñoo leen encadré. Rawatina muy état, ndax li lépp ci xelum état la ak pexe état. Ndax mënoon na jël rek daat ne gune gi def na faute sàngam, dugal naa ko ci bërëb, kaaf naa ko, jeex na, caabi féete na ginnaaw. Dootuma ko jàngal leneen.
Dëgg la.
Mais ñoom nee nañu déedéet, dafa juum. Moo tax ñu ne mag la maison d'arrêt et de correction. Naam, arrêté nan la, waaye doon lay corriger pour bëgg soo génnee nga mën a delluwaat, te sooy génn doo génnee loxoy neen. Ñu ne lan la? Ñu ne dugal nañ ko ci biir kat, daal di lay testé. Régisseur a nga fa, chef de cour a nga fa, chef de brigade yi ña nga fa, ñi ngi jàng xale bi, bàyyiwun la, ñu ngi lay étudier, di xool lan mooy sa fort. Ñu xool daal di xam ne kii il est très intelligent. Ñu ne na nga ko dugal mu dem atelier électricité. Nga ñëw, lan nan lay njëkk a jàngal? Installer une prise de courant. Nga jóge ci prise de courant, ñu installé loola une lampe en télérupteur. Nga jóge ci une lampe en télérupteur, ñu installé loola une lampe en permutateur. Nga jóge fa, ñu installé loola cage escalier. Moom mooy télérupteur. Nga jóge fa, ñu ne nañ leen ko jàngal nan nanuy installé une lampe en va-et-vient.
Dëgg la.
Nga jóge fa, ñu ne une lampe en double allumage, kooku électricité la. Nga jóge fa, ñu ne nag léegi kii moom dafa doon jàng, mais soo ko toppee rek am xelam mën na koo gën a développer. Ñu topp la dem ak yow classe CM2. Jëlaat la di toj sa bopp, di la jàngal maths bi, PC bi, SVT bi, science naturelle bi. Di la ko jàngal, di la ko jàngal ba soo demee classe d'examen nga décroché. Ni nga ko waxee léegi, CFE. Daal di génn am beneen niveau. Loolu xëy na soo nekkoon ci biti, Tox mi wala yeneen wala jël bi wala ñi ngay àndal te waroo ànd ak ñoom.
Mën naa am.
Milieu bu bon bi nga xam ne ñii doon jaay dorog, ñii doon tux, ñii doon def leneen, doo tala jàng leçon. Mais fële tu as largement le temps nga jàng leçon, décroché ci diplôme yooyu, daal di continuer say études, daal dem. Moo tax war na noo gërëm état ci fànn boobu. Waaye nag bonne volonté yi, ndax mën nañoo ñëw di leen jàppale? Ndax mën nañ leen a taxawu? Comme ni ñuy toog ba saa ngi tabax hôpitaux yu mag, daat ne donc koo def Isabilillahi, maye nan ko.
Dañ koy maye.
Comme ni ñuy toogee ba sax xool Sophie Gueye, daat ne nañ leen ko jàppale ci gune yi, ndax mi ngi jéem mais attanu ko. Noonu nañu war a mën a xoolee état, daat ne gune yi nigal ma jaamu ci Yàlla, yëkkati sama alal def ci ñoom, ñu mën leen a gën a jàppale, wutal leen ay matelas, wutal leen ay salle de classe augmenté, jëndal leen ay livres, wutal leen ay table banc.
Dimbali leen ci moyen. Matériel yi.
Ndaxte dem nga ba ci biir, ni ma déggee, comme sama njàng sorul, waaye dégg naa fa ay infographe.
Waaw, dañuy def infographie, dañuy def plomberie.
Di def sérigraphie.
Dañuy def sérigraphie, donc matos lañuy
ay tirage. Xam nga yooyu yëpp, kooku soo ko dee def su fi laaj na matériel boo xam ne il faut nga am ko, te daañu dañuwul suuf.
Dëgg la.
Te état mënul lépp.
Dëgg la. Dëgg la.
Surtout tamit ñi nga xam ne
Boo seetaanee reportage bi yëpp sax, di nga ci dégg koo xam ne nee na ba muy ñëw amul benn métier.
Benn métier amul ko.
Donc bu mu yegsee foofu ci la jàng plusieurs métiers. Amul ci benn de, plusieurs métiers, c'est-à-dire bu génnee war na mën a def lu ko neex.
Plusieurs métiers mu jàng ko fa. Waaw, maa ngi lay gërëm régisseur, di gërëm chef de cour yi, di gërëm brigade yi, di gërëm yéen ñi nga xam ne yéenay garde gune yi, ndax gune yi suñ dee tëdd 10 at, garde bu nekk dina tëdd 5 at. Waaw, ndax sa brigade Da ngay ñëw di monter Mirador, ay brigade la. Peine bi yàgg moom a koy séddoo. Doo dem fenn, da ngay toog di ko surveiller, di ko xool. Waaw.
Merci père.
Kon maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Waa administration pénitentiaire yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup. Sophie Gueye, loo xalaat ci politique de réinsertion bi nga xam ne tegal nañ ko xale yi nekk foofu ca mag bu Hann?
Déjà fu ma am habitude di dem la. Moom ak yeneen prison yi. Parce que dama gëm ne ci àdduna mooy sama waxu démb, mooy sama waxu tey. Su la Yàlla dimbalee nga am yenn chance yi, être en bonne santé.
Ouais. Être libre.
Être libre ak yeneen ak yeneen, war nga di gëstu. Gëstu boobu nag, kenn warulaa yedd pour nga def ko. Ça fait partie de ta vie quotidienne. Da nga war a xool naka ngay def pour di dem di seet yu mel noonu. Et qui parle de mag mooy forbe bi, tu parles de jeunes. Et gis ngeen ne Sénégal, lu ci ëpp li ñuy wax ci délinquance juvénile dafa bëri. Wax naa ko, mës nañ ma laaj pourquoi nga concentré wu ci xale yi li ci ëpp. Ma ne xale mooy doon magu ëllëg, mais balaa muy doon mag day nekk jeune. Quand tu dis que tu n'es pas concerné, c'est parce que xamoo ne xale bi mën nga dajeek moom suba mu agressé la wala leneen, parce que jotoo ko récupérer à temps. Léegi dara am na, dem na ba ca kaso ba. Yàlla sax day jox nit seconde chance.
Ah oui.
Ba ci ñetteel, ba ci ñeenteel, koo koy Yàlla. Kon formation yii nga xam ne jeunes yi ñi ngi koy recevoir ci seen vie, ça veut dire que muy suñu boroom, muy la société, dañ leen war a gunge pour que ñoom it formation bi ñu def, bu ñu génnee, que la réinsertion soit facile. Parce que tey mën nga former wu et que boo génnee que la société te juge. Man foofu laa nekk, mooy ne jox nañ xale bi skills bi nga xam ne mooy kii garde pénitentiaire yi, prison yi, def nañ lépp li war ci moom. Qu'en est-il de cette société qui doit recevoir cette personne là? Benn phrase rek laay wax: segam yow doomu aadama bu xeebul bi, yow la Yàlla di jéggal say bàkkaar, nga koy tooñ mu lay baal, masamaak sa moromu doomu aadama nga xam ne am na fu mu jaar et que aujourd'hui soxla na beneen chance pour retrouver la société. Chance boobu bu ko amul, fa lay daanelee. Looloy indi day dem ba kaso bu moo koy gënal këram. La mu defoon dana ca delluwaat ba dellu ci kaso bi à cause de regardu société bi. Kon ñun ñëpp ñooy ànd gunge yi ñii yor jeunes yi ngir ñu mën a am une société tranquille. On est tous concernés.
C'est vrai, merci beaucoup Sow. Dieye, ñu bàyyi la nga sànni sa kàddu tuuti ci reportage bi.
Effectivement, lu am solo la, lu am solo la dans le sens que ñëpp la concerné. Li tax ma wax ñëpp la concerné mooy képp ku Yàlla dénk njaboot, muccagoo ci li nga xam ne effectivement nattu la. Parce que dañuy faral di wax ne ñaan bu nangoo sonal borom.
Dëgg la.
Te ku kuy dund ku ne njaboot ngay ñaan. Parce que contraire u njaboot ak contraire u xale yi ak mag ñi mooy ñaare mag lu mu def moo ko tey, xale ñaare lu mu def tey ko du ci sax conscient, n'est-ce pas? Donc mu nekk reportage bu am solo. Parce que effectivement, comme ni ko Sophie waxee, maison d'arrêt et de correction la ñu wax, faire en sorte que xale bi bu génnee fii am ci lu mu inséré wu ba, comme ni nga wax, c'est très important. Kaso du ko gënal mbedd mi. Parce que loolu échec la. Dugal insertion et correction. Boo demee ba kaso bi gënal ko mbedd mi, kon corrigé to, tu as empiré. Donc c'est un défi permanent, pour rejoindre père. C'est un défi permanent. Donc di leen ñaanal Yàlla génn leen ci lii, n'est-ce pas? Ku ci mën a jàpp aussi, jàpp ci.
Mais Sophie, lu mu wax dafa am solo trop foofu, soo taxawee dafa am solo.
Waaw.
Parce que quand tu es dehors et que amuloo ku lay dimbali, surtout nga nekk xale, du say parents, du la société. Quand je dis la société, mooy sa waa koñ, parce que ñoom ñooy xam ne yow mi yaa ngi jóge ci benn situation bu nga xam ne c'était inconfortable. Léegi la plupart du temps, bu ñu génnee gis ñu leen di juger, seeni parents aussi démissionné ci ñoom, dañuy defaat beneen délit juste pour dellu xam ne fi ñuy dellu dinañ leen encadrer. Da ngay añ, reer, ndékki, am foo tëdd. Bien vrai que dina nekk ci condition yoo xam ne c'est pas comme chez toi, mais au moins di nga fa jàng métier, di nga servir à quelque chose. Et les gens dinañ la xoolee beneen bët bu dul bi la société bi di xoolee.
Tout à fait, tout à fait. Mooy loolu rek, mooy conforter li nga wax nii, n'est-ce pas? Parce que comme ni ma wax rek, nat ñaan bu nangoo rek sonal borom. N'est-ce pas? Xale yi bu ñu yéeg kenn du yéeg. Waaye bu ñu daanoo rek ñu ne ani papa ji, ani yaay ja, damm na, foxoj na, nangam.
Fu ñu nekkoon.
Donc voilà, fu ñu nekkoon exactement. Loolu aussi ma ciy profité di ñaax yaay yi. Parce que bari na ci gone yoo xam ne ils sont en complicité avec leur maman. Ndax napp gu ñu napp ci ñoom. Tubaab di wax ne, waaw, ñëwaat naa de, tubaab di wax « qui aime bien châtie bien ».
Donc yaay yi aussi, bu ñu di nëbbal xale yi seeni ayib.
D'accord.
Waxal ba wax jotee, sa jaan wàcc na. Comme ça bàyyi duna yëguma woon. Mais ñaaree dañuy nekk complicité ak seen ay yaay, ndax dañuy napp ci ñoom. Boo gàddoo bëgg a yóbbu daara sax, nga gis ñu bënn seeni bët di jooy. Loolu aussi c'est à éviter, n'est-ce pas? Qui aime bien châtie bien, loolu la tubaab wax. Donc lépp nekk ci nous dans nous.
Am naa lu ma metti lii, parenthèse la.
Billaay.
N'est-ce pas? Lépp nekk, lépp nekk.
Billaay, dañuy muñ rek, dañuy muñ rek.
Voilà, lépp la nekk da.
Ah.
Mais est-ce que tu es Prospère?
C'est lui kay.
Lépp nekk la nous dans nous.
Non, kat.
Ndax nit day juree fële.
Waaw.
Yow nga juree fee.
Ñaar ñooy jur.
Kii, non, non, non.
Prospère, mënuma muñ lii, ñaar ñooy jur. Pourquoi la maman, vigilance de la maman? Yow da nga commencé fu baax, dem ca fin ba. Jël dara approprier ko un parent.
Souvent dañuy nekk seen ay.
Il est sur la bonne voie. Mais nag.
Mais bu
Père, xaaral.
Quelle surprise!
Souvent dañuy nekk en complicité avec seen ay doom, ndax napp gu ñu napp ci ñoom. Sama papa laa ko tuddee, sama sëriñ laa ko tuddee. N'est-ce pas? Gën gi mbindeef lañ ko tuddee, bari nga koy nëbbal. Moom laa wax sànq, pourtant bi ma waxee sànq ne bu ñuy yéeg kenn du yéeg, waaye bu nu daa doon ñu ne ani papa, ani yaay, da ngaa d'accord.
Waaw, d'accord, mais fii moom man xam nga ma, man j'ai toujours, je me suis toujours dit que éducation ñaar nit.
Non, man kay xam naa ne yaa ngi sa domaine. Mérite bi nga ci am, oui, je suis d'accord.
Ñaar nit.
Éducation ñaar la. Yow, mérite bi nga ci am mooy tu fais en sorte que ñoom ñu leen di gis ca bërëb ba, au lieu que ñu leen di fekk kaso.
Exactement.
Yow loolu mooy sa combat, loolu mooy sa mérite yow.
Et je veux que tout le monde s'imprègne. Et le papa et la maman.
Eh oui.
Exactement.
Voilà. Chacun joue son rôle comme ni mu ko waree.
Voilà, léegi nag li ma wax nag, pour nga positiver ko, na yaay yi def comme yow.
On va en faire un thème, Inch'Allah.
Bu yar jotee nga yar, bu xupp jotee nga xupp, bu corriger jotee nga corriger. Na yaay yëpp def ne yow.
D'accord.
Macha Allah.
D'accord. Merci beaucoup, Dieye. Kia, tu as quelque chose à dire par rapport à ce reportage? En tant que maman déjà, c'est vrai que ça fait un pincement au cœur boo nekkee yaa gis ay xale yu nga xam ne xale yu ndaw la ñu nekk derrière les barreaux, sans papa, sans maman, dafa compliqué.
Dëgg la.
Mais bon, ay jaar-jaaru àdduna la, donc il faut du tout pour faire un monde.
Ay jaar-jaaru àdduna. Et vraiment reportage bi, maa ngi saluer reportage bi parce que dina permettre doomi aadama yi ñi gis li xew ci dëkk bi. Et que am na xale yoo xamante ne juum nañu, faxastalu nañu, mais téye nañ leen ba duñu daanu. Loolu dafa am solo.
Tout à fait.
Te ñooñu ñu téye ba duñu daanu, li ci seen xel ak seeni xol dafa war a am méngoo ak li ñuy fekk jiwaat ci biti, mooy li nga doon wax, Sophie. Te bu ñu génnee ci biti, ñoom seen wàll bopp, bu ñu gisee seeni moroom yoo xamante ne te ni naroon nañu def naka su dul noonu, mën nañ leen prévenir ba nee leen: ah, jàng naa ci kaso bi.
Dëgg la de.
Waaye gis nga ni lii ak lii dund naa ko fa, te perte naa temps bi, ñàkk naa lii, ñàkk naa lale. Nit mooy juum, xale dañ koy jubanti, dañ koy defar. Comme li nga doon wax sànq, sëgam mag mooy juum, sàqantuma la gone. Te xale dafa ànd curiosité boo xamante ni si dafay bëgg xam lépp. Booy raam nga gis luy tàq, looy def? Da nga koy dem jëm jéem a jël dugal sa gémmiñ. Daal nga gis ko Jéem a sex.
Dëgg la, parce que xamoo.
Donc lépp si njàngatu àdduna la bokk. Et taxul kenn bon. Donc c'est extraordinaire de voir que ñu ngi leen di suivre, ñu ngi leen di entourer, di leen jàngalaat àdduna. Et bokkul ci thème bi, waaye Prospère daf maa xaw a touché tuuti.
Billaay.
Mooy ci le fait que ñu ngi wax yaay yar. Yar, comme que dañuy dégg yar, mais yar du dóor kase. Yar du tiital. Yar ubbeeku la boo xamante ni si ndey ak baay ñoo ko war a def si gone nga xam gi nga xamante ni ñoom ñoo ko meññ, ñoo ko indi ci àdduna, won ko tatagal, tette ko, won ko lan mooy yooni àdduna. Ndax ñoom seen wàllu bopp, ndey ak baay day jàng ba ni muy génnee àdduna. Donc xale mën tamat, ndax yow mii mbindeef bi nga xamante ni yaa ko fi indi, matuloo. Donc mbir mi du mbirum ndey kase wala mbirum baay kase. Baay day nab si doom, ndey day nab si doom. Waaye nab googu tamit, yenn saa yi il faut nga dëgëral tuuti pour mën ko wan yoon bi lii la. C'est pas parce que danga koo bañ wala leen, mais dafa valable pour ndey, valable pour baay.
Mais
Parce que yenn saa yi di nga gis ndey joo xamante Di nga gis ndey joo xamante ni si mooy topp, mooy gën a xam doomam.
Eh, du ko dog, bàyyi ko mu yeggale. Tu vas en faire un débat.
Di nga gis ndey joo xamante ni si mooy gën a toppatoo doomam, ndax bàyyi ba ma ngay wuti dépense. Te nga yenn saa nga gis ndey joo xamante ni day wuti waale dépense di toppatoo doom.
Dëgg la, billaay.
Donc affaire bi du seulement que ni da ngay indi li njaboot gi war a lekk rek mat na. Déedéet, du loolu.
Keneen dañ la ko waroon defal JT.
Da ngaa war a seetlu, Di settantal, ànd ak ñoom, di reetaan ak ñoom ba ñu ñeme la, mën laa wax loo xamante ni sax Loo xamante ni da lay tiital yow, nga reetaanaat ba génne leen ci.
di la nettal. Am na solo.
Donc loolu dafa am solo, fallait que ma wax ko.
Voilà, Kia.
Kia, Kia, je comprends. Kia.
Mais kii moom bu ko topp.
Bu sa papa ñëwee tey nga dee, ñun moo ñu sauvé ñun.
Waaw, parce que mère yooyu ci kër yi lañ toogoon, demuñu woon fenn, mënoon nañ nettali yëpp. Ñun tooguñu ci kër yi.
Bu sa papa ñëwee dootoo ko defati. Bu sa papa ñëwee tey nga dee.
Tooguñu ci kër yi.
Sauf
Bu sa papa ñëwee nga xam ne Ñun loolu moo ñu sauvé.
C'est plus pareil.
Sauf que pros, ce n'est plus pareil.
Ce n'est plus pareil.
Léegi dañ toll ci jamono boo xam ne tu découvres la personnalité de ton enfant.
Dañuy wuti.
Da ngay am ñaari doom wala ñett, duñu bokk personnalité. Kii da nga koy xool ci bët, mu xam li nga ko bëgg wax. Ci xale laay liggéey, dem toog. Keneen ki foog mu dégg sa baat.
Pour tiit.
Pour tiit. Keneen ki faaw nga mbëkk ko, parce que kooku mooy borom fit bi. Et si tu veux les éduquer de la même manière, yow waajur bi da ngay lajj, parce que ils n'ont pas la même personnalité. Donc sa papa mi ngi ñëw nag.
Merci beaucoup, Jërëjëf.
Leneen.
Jërëjëf. Loolu c'était juste benn parenthèse ci reportage boobu ñu defoon mag bu aan maa ngi ñëw. Donc mën ngeen ko dem seetaani ci plateforme yi bien avant ñuy dem seetaani bande annonce bu reportage u AIBD bi. Kia, on parlait d'enfants, on parlait de xale. Donc ñun ñëpp xam nañ ne way nga leen ci way bu neex. Soo ci mënee may tuuti rek si possible, sinon ñu dem seetaan BA bi ñëwaat.
Bu soobee Yàlla.
Yaa baax waay.
Mais dama lay am na xale boo xamante ni si encore bu gën a adéquat ak li ñu doon waxtaanee léegi.
Ayca. Amul benn problème.
Woy baa ngi tudd Yóbbaale.
Yóbbaale. Kia, yóbbaale ñu. On vous rappelle que vous êtes en train de nous suivre sur Even Prod Media. Émission bi Safia Vibes la, on est avec Kia Loum ce matin.
Soo dee dem di ma yóbbaale,